Saxaadatu daara ni fitnatu Daara.
Saxaadatu.
Extraordinaire.
Mais vraiment, c'est quand même triste nee na tuuti.
C'est très triste.
Vraiment, le Sénégal, wax nga ko sànq te yàgg nga ko répété, le Sénégal ne mérite pas ça. Sénégal mérite wul am jiitu yu mel nii, ay xale yoo xam ne kenn ki amul courage yu jël responsabilité am, keneen ki moom obsession am lay poursuivre et puis aussi c'est un homme obsessionné. C'est quelqu'un qui a des obsessions.
C'est clair.
C'est quelqu'un qui est voilà, qui poursuit ses rêves coûte que coûte, yoonam nekk aussi. C'est-à-dire il veut tout tout de suite, li mu bëgg la xam, tout ce qu'il veut, c'est que sa candidature passe. Maa leen jiite par force. Moom ci loolu la ne.
Ci loolu la nekk.
Yoonam nekkul ci Sénégal te fi ñu toll nii, pour atteindre ce but là, s'il faut passer par Bassirou Diomaye Faye bu mu def benn résultat bu réew mu baax, bu dara baax, pour que après lui il se pose en messie. Et puis gis nga li ay nitam di wax. Xam nga temps yii passé indi mooy Qataram googu mu demoon Abu Dhabi boobu. Da ngay dégg ay mouton bi naan waaw usu kii Diomaye saa yu voyagé du ni dara, usu saa yu demee indi. Gis nga ko démb ca tournée boobu mu Da rien, loolu ay slogan ak ay annonce comme d'hab.
Usu lu muy indi yéen, Usu lan la indi ci? Ousmane demoon na fi, nee na dem na Chine. ñëw nee na Waaw, Chine may nañu xaalis bu bëri boo xamante ne ñaanuñ ko ko.
Ak Turquie waaw. Ba tey.
Waa xaalis ba anamu?
Man gisuma ko.
Xaalis chinois la moom la ma am na doy woon dama xaalis chinois la.
Mais c'est vrai.
Yow mu toog def live, def émission. Def live.
Ba bala maa dem ne fan yu néew.
Waaw, mu ne dem nañ Chine ak damm loos.
Fan yu néew. Fan yu néew.
Ousmane Sonko saa bu dammee loos bi.
Waaw, lay wetal kanam gi xamal ne Non, je te jure, ah non, bu ne nii nii xaw nee def ne nii ak sa kii bu ndaw bi, waaw, fan yu néew.
Li wax du dëgg. Yow dammee loos bi rek, li wax du dëgg.
Du dëgg.
Ah, dem nañ Chine nag, Chine may nañ ñu xaalis bu bëri.
Te laaj ñu leen ko.
Te ñaanuñ leen ko.
Ñaanuñ.
Fan yu néew xaalis bi dina yegg si.
Turquie tamit waxoon na, il avait dit la même chose.
Waaw, Turquie tamit ñun daal.
Bëgg dem Abu Dhabi, ñu toog tuuti, booy bu ndaw boobu ñëw.
Waaw, naar yi. Naar yi waxoon ne dañoo ñëw.
Naar yi. Voilà.
Engagement, xam nga di Sénégalais yi. Xam nga Est-ce que non, xam nga Ousmane Sonko dafa comprendre kii Sénégalais yi.
Non, c'est grave. Mécanisme cérébral Sénégal.
Waaw.
Oui.
Waaw, daf leen comprendre. Xoolal gerte gi li ci xew.
Waaw, xool gerte gi.
Gerte gi li ci xew.
Et mu xool annonce yi mu def ci gerte gi.
Xoolal pour wax la ne la Ousmane Sonko tey li muy def.
Waaw, nee na naan café bi neex na naan.
Café gi neex na kay, naan naa ci léegi balaa ñoo commencé. Tey damaa aalu. Yaa ma Cuq maanaam pour wax la ne la li mu def moo ko tey.
Gis naa.
Ousmane Sonko neen def.
Lu xew?
Dara, daa am ku ma envoyé message rek, maa ngi lay nuyu de passage. Waaw.
Retaanoo jàmm de.
Jàmm la kay.
Kii da yónnee.
Yaa ngi dégg.
Waaw. Yaa moom ci gerte gi ak.
Gerte gi, voilà, merci beaucoup. Ay ma waay, gerte gi, Ousmane Sonko nee na moo fixé prix gerte gi. Moo ko fixé à 305 francs. Ousmane a ko wax de.
Moo ko wax, ñëpp di dégg.
Waa léegi su fekkente ne yow yaa fixé prix gerte gi, mooy maanaam yow bi ngay fixé prix gerte gi, maanaam yow xam nga nawet bi nu mu commencé du début à la fin. Yow yaay le premier ministre. Ministre de l'agriculture, yow sa tutelle la nekk. Et gerte gi yoonu ministre du commerce nekk ci, pour mu wax la ko. Ministre de l'agriculture moo ko yor.
Waaw, wax dëgg.
Waa léegi ministre de l'agriculture, yow sa tutelle la nekk. Yow nga toog ba jamono ji nga ne yow dem nga parce que dégg nga problème bi, nga ne xaaral ma dem xool nu problème bi demee. Mu ngi mel ni marchand ambulant yi par exemple. Bañ leen déguerpir. Yow moom mu nekk premier ministre. Préfet yi, ministre de l'intérieur yónni préfet circulaire. Préfet bind ñi nga xamante ne ñoom ñooy les agents des mairies, maanaam la mairie, ne leen pour ñu yaatal yoon yi. Yow nga ne yow yëgoo lool. Te yow xam nga ne Sénégal dafay accueillir JOJ.
Wax dëgg Yàlla.
Te yow xam nga ne lii mooy programme pour yaatal yoon. Yow nga ñëw devant ñoom marchand ambulant yi.
Nga ne?
Nga ne yow yëguloo ko. Ba pare nga invité leen sa dëkk, maanaam palais. Marchand ambulant yi ñëw, nga xamal leen ne leen yow yëg nga ko.
Waaye kii ku mu yàpp?
Léegi gerte gi moom nee na moo fixé prix bi. Moo lancé, moom moo war a lancé, te loolu mooy yoon, moom mooy lancé campagne commercialisation, campagne électro kii bi nu mu tuddati, campagne agricole bi. Parce que mënuñoo def campagne agricole te premier ministre d'accord ci, àndu ci. Léegi yow nga ne léegi yow Nga ñëw nga ne da ngay si xool lan mooy situation gerte gi. Léegi bi nga ñëwee nga ne da ngay indi ay solution, créer fa ay problème. Solution yi nga indi, yow nee nga léegi, premier problème bi nga njëkk a def.
Mooy?
Mooy maanaam yow nee nga kenn du ki maanaam kenn du tijji frontières yi. Gerte gi na ko Sénégalais yi jënd.
Moo ko wax. Waaw.
Demal jënd gerte yow.
Ñu ak ñun lu ñu dayee gerte ga?
Xanaa ñu koy xëppante.
Ah, dafa xëppante xeer.
Nee nañu 9000 et quelques tonnes, 900 000 tonnes la ñuy bay. La ñoo am, la ñu récolté ren. Ren nag, pour vous dire que 900 000 tonnes yooyu mën naa nekk, xam nga lan moo tax? Parce que ren gerte gi dafa nangu. Nawet dafa nangu, macha Allah.
Waa ren waaw.
Waaw, man suñu dëkk fële, ñi daan am ñaari mbaam, ñetti mbaam, ren ñu ngi ci 5 ba 10 mbaam.
Te yow loolu temps yii passé, tu avais dit le daaw je pense.
Waaw, daaw problème sax lañ amoon ñun. Parce que daaw ñun suñu kër, waaw, ñun suñu kër daaw, ñun suñu kër mënuñu woon, ñun dañ daan am jafe-jafe am ñetti mbaam. Sama rakk bi dafa daan am jafe-jafe am ñetti mbaam. Mais ren li mu am ci gerte, macha Allah, kenn xamul fan la koy jaayee. Maanaam kon ñi daan am problème mu am gerte, parce que dañ daan am problème mu engrais bu baax ak jiw bu baax. Ñu ci bari dañoo jàng ci leçon daaw bi. Xaaruñu jiwu état bi. Ni ñu def mooy dañoo jël lenn ci seen gerte daaw yi, denc ko pour jiwu. Moo tax xaaruñu jiwu état bi. Ba pare nawet bi, macha Allah, ren dafa nangu.
Alhamdulilah.
Gerte bari. Waa léegi su gerte baree, ñu ne léegi dañuy xaar 900 000 tonnes d'arachide. Yow nga ne léegi Sénégal ñoo ñun ñoo koy jënd. Ba pare nga dem ci Sonacos mi am problème. Nga ne ko léegi Sonacos, yow 450 000 tonnes ngay jënd. Créer nga Sonacos beneen problème, parce que fu muy jëlee xaalis bu muy jëndee 450 000 tonnes, te yow nga votel ko budget 300 000 tonnes? Te Sonacos 93 xaw ma la gëj a, xaw ma 99 la gëj a jënd 300 000 tonnes. 300 000 tonnes gëj na koo jënd.
Te 300 000 tonnes.
Te daaw li mu jënd rek mënu ko woon écouler, dafa mujjee jël gerte gi yóbbu ko Touba, ñuy segal, ñu koy segal foofu noonu.
Mais Situation bi kon karabine na de.
Non, c'est catastrophique. Te dinaa ci ñëwaat. parce que moom wax na ko.
Man j'ai pas compris ni nga ko waxee nii.
Oui.
Maa ngi doon comprendre.
Léegi yow 450 000 tonnes la ñuy jënd.
J'ai pas
Waaw, d'accord, léegi li des noo koy def, nu ñu koy def?
Xanaa sànni ko. C'est grave, hein.
Serigne Boub dafa wax lu am solo.
Mu ni?
Serigne Boub. Serigne Boub nee na solution bi lenn la.
Muy?
Mooy premièrement, nañu tijji li nga xamante ni moom mooy frontières yi, bàyyi ñiy jënd si ñëw jënd gerte gi. Beneen bi mooy il faut ñu protéger ki nga xamante ni moom mooy baykat bi. Ñu defal ko crédit. Nan la ko tuddee sax? Xaaral, parce que dama am fu ma ko gis, fu mu ko bind. Ñu defal ko contrat de vente. Merci beaucoup, contrat de vente. Contrat de vente bi dina tax baykat bi avant ñuy pare mbay, maanaam ca njëlbeenu nawet ga, dina xam ne gerte gi nangam la koy jaayee, te su pare fii la koy jaayee, nangam lay am. Day pare période bii rek, day jël gerteem rek dem déposer ko fa. Mooy maanaam laataa ñu doon fixer prix gerte gi, maanaam da ngay teg li nga xamante ni moom mooy ay point de vente. Nga ne waa Saalum, yéen ñëpp, waa Kaolack, Ndofane, point de vente bi fii la nekkee, Nioro, point de vente bi fii la nekkee, Ndiaffate, point de vente bi fii la nekkee, Kër Ayib, point de vente bi fii la nekkee, yeneen dëkk yi ku ci nekk nga def fa ay point de vente. Maanaam état bu Sénégal dina jëndee nangam, fii la état bu Sénégal di jëndee.
D'où le contrat de vente.
Waaw, mais seko yi, benn seko tijjiwul. Par exemple, am na benn dëkk bu nekk suñu côté dëkk, ñu koy woowee Wañanke. Wañanke, c'est dans la commune de Kéréwan, département bu Médina Yoro Foulah. Nee nañ commune ba yëpp amul seko, maanaam fi ñuy dem déposer gerte gi pour jaay ko, amu fa ci commune.
Te bu amulee amoo.
Foo ko jaayee? Léegi nag ñeneen ñooy ñëw di mbapat gerte gi. Maanaam gerte gi bu dee 305 francs lay jar, ñoom dañuy ñëw jëndee ko 250.
Te baykat bi, il n'a pas le choix.
Il n'a pas le choix.
Parce que xamul, sinon du xam nu muy def.
Waaw, parce que boo bayee ba pare, bu baykat bi bayee ba pare ba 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 kii ba pare, ba def ba sol ko ba pare, da ciy génnee asaka benn partie.
Te amul nu mu ko écoulé.
Day génnee asaka, su génnee asaka.
Parce que da koy génne comment?
Da nga koy, mooy en fonction de li nga am ci ay mbaam.
Da koy génne joxe ko quoi.
Waaw, da nga koy génnee joxe ko. Soo génnee asaka ba pare, lenn li nga fayee ko bor.
Mooy bor ñu la Ñu la lebal, fournisseur yeeg yooyu.
Bor yi ñu la lebal. Non, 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 sa kër baykat bi laa wax. Parce que bu nawet bi demee ba sori, da ngay am problème mu dépense. Léegi da ngay gis ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo yor ay 100 000, 200 000, di ko leble.
Suñ la lebalee 100 000 francs, gerte nga leen di fay. Est-ce que comprendre nga?
Maa ngi comprendre.
Voilà, léegi ñoom dañ lay lebal nga dem jënd ceeb, jënd diwlin pour dund. Léegi soo paree, bor yooyu noonu nga am noonu yëpp, nga génnee ko, mu nga xool ñaata kilo gerte lay tombeel, nga génnee ko, nga fay leen. Li des yow ci gerte gi, su fekkente ne bari na, nga génnee ci tuuti pour jiwu déwén. Boo ci génnee tuuti pour jiwu déwén, wala su fekkente ne mënoo cee génnee jiwu, nga jël loolu lépp dem pour jaay ko. Su fekkente ne amuloo ko jaay, da ngay dem seeti benn Momo Cissé bu nga xamante ne dafay mbapat, mu ngi jënd gerte 250. Jamono ji nag loolu moo xew, prix bi 305 la, mais 250 wala moins de 250 lañ koy jaayee.
Mais
Ba pare, boo paree doo ci génn.
Mais dañu tuuti kon usu kon tout ce qu'il a annoncé, effet d'annonce la.
Effet d'annonce la, mën ta nekk. Déjà Sonacos mënta jënd 450 000 tonnes. Su ko jëndee sax, fan la koy def, lu mu koy doyee? Déjà Sonacos dafa am problème parce que Sonacos amul ay machines yu baax yu mën a transformer gerte gi.
Obsolète.
Machines yi dañoo obsolète. Benn. Ñaareel ba mooy yow, diwlin bi ngay consommer, yow premier ministre, bitim réew la jógee te ci gerte gi la jógee.
Dëgg la.
Léegi yow loolu doo ci xalaat ñi nga jël tëj leen ci kaso bi, milliardaires yooyu, ne leen kaay leen, damaa bëgg Sonacos bii ñu liggéey ko, damaa bëgg fii ak 2 ans Sénégal dootul jéggaani diwlin, dootul jéggaani chocolat, dootul jéggaani beurre, dootul jéggaani ràkkal, lépp fii lañ koy defee.
Loolu ku bëgg sa réew moo koy def.
Léegi ni ñu koy defee mooy Sonacos a ngi nii, dama koy privatiser. Waaye damaa bëgg mu am ay filiale. Filiale bii moom tiga dege rek lay defar ci réew mi. Filiale bii moom kii lay defar, saabu lay defar. Kii moom rakkal lay defar. Keneen ki moom na defar diwlin. Diwlin dootuñu jëndi diwlin bitim réew. Diwlinu Sénégal la ñuy utiliser. Mais demal Touba, diwlin segal la ñuy utiliser.
Diw segal mooy lan?
Diwlin bi ñuy kii ci gerte, maire yi ñoo koy segal. Maire yi.
Mooy segg.
Waaw, segal moo dañ koy kii quoi. Dañ koy transformer gerte.
Nee nga mbabat, nee nga segal.
Waaw, dinaa ñëw.
Mbabat gerte mooy lan?
Mbapat gerte mooy man.
Comme lamb ji.
maay ñëw Yow nee na comme mbapatu lamb ji kay. Mbapat gerte mooy yow da ngaa bay ba pare. Gisuloo koo jaay. Chinois yi ñëwuñu, état bu Sénégal ñëwul.
Mooy genre rangu quoi.
Waaw, ma ñëw ne la jaay ma gerte gi. État 305 lay jaayee de, lay jëndee. Mais man damay ñëw 250 laay jëndee. Jaay ma gerte gi 250, nga jaay ma ko, ma yeb ko ci saako. Yóbbu dem. Parce que man après, man opérateur économique laa, dinaa gis ku ma ko jaay, wala état bu Sénégal xam naa fu may jaar ba jaay leen sama gerte Sonacos. Dinaa leen ko jaayee 305.
Xam nga man affaire gerte boobu, xam nga lan la may rappeler? Tu te rappelles jamono Macky Sall, Moustapha Cissé Lo, sama papa jooju ma koy nuyu.
Cissé Lo, merci.
Waxoon na Ah, tu te rappelles?
Tu as bien fait de rappeler. Oui, parce que Cissé Lo Dafa waxoon lu.
Cissé Lo waxoon na fi.